Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu dellu si di sant Borom bi subhanahu wa taala, di dellu si si jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di Xaa'iyat ibni Abi Daawud rahimahullahu taala. Comme niñ ko waxe woon ci jotaay bi weesu, comme borom téere bi da ko def ci ay masail, maanaam abyaat yu nekk ak masala yi muy wax. Yenn saay mu nekk ci benn bayt masala, yenn saay mu nekk ci ay abyaat. Nisa ñuy wéy ci masala bu am solo bu borom téere bi teg ci li jiitu woon, masala bi aju ci alsaxaaba. Annaadim rahimahu llahu taala qaal: wa qul inna xayra annaasi bacda Muhammadin waziraahu qidman thumma Cuthmaanu larjaxu wa raabicuhum xayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lxayri bilxayri munjixu wa innahum warrahtu laa rayba fihim ala nujubi lfirdawsi fi lxuldi tasraxu Saciidun wa Sacdun wa bnu Awfin wa Talxatun wa Caamiru Fihrin wa Zubayru lmumaddaxu. Wa qul xayra qawlin fi lsaxaabati kullihim wala taku tacaanan taciibu wa tajraxu faqad nataqa alwaxyu almubiinu bifadlihim wa fi lfatxi aayun lissaxaabati tamdaxu. Bayt yi ñu jàng léegi ci masala bu am solo lay wax, ci masail al i'tiqaad, di masala yi nga xam ne jullit bi war na koo fas jëmee ko ci ñii ñu wax léegi di saxaabatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon bayt yi mi ngi wax ci lan moo war a nekk pas-pasu jullit bi ci saaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. As-saxaaba mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jamononte woon ak yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dal di koy gëm, dal di koy topp, faatu si ngëm googee. Képp ku mës a gis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga dajeek moom gëm ko, faatu si ak ngëm, kooku saaba la, la ñu tuddee as-saxaabi yi. Léegi lan moo war a nekk pas-pasu jullit bi si saaba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, tànneef yooyee nga xam ne Yàlla leen tànn, comme niñ ko junjee woon si jotaay yi weesu, ni ko Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu di kenn si ñoom waxee woon ne Yàlla leen tànn, def leen ñu di àndandoo yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ay tànneef lañ. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax si ñoom, junjoon nañ ko: xayrukum qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Beneen riwaaya: xayru nnaasi qarni, ñi gën ci nit ñi mooy ña jamonante woon ak moom, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di xarnoom, maanaam gaa ya jamonante woon ak moom, dundoon ak moom, ñoo gën ci nit ñi ba àdduna di tukki. Ba àdduna di tukki kenn du ñëw seen ginnaaw ba dab leen ci ak ngëneel, waxuma la mu leen di gën. Képp ku bëgg am ngëneel gii Yàlla subhanahu wa taala saxalal leen, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel leen, da ngay bokk ci ñoom rek, maanaam dund ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo bokkul ci ñoom, dundoo nag yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, ngënal googee raw na la, comme ni ko alimaamu Ahmad rahimahullahu taala di waxee, nee na ki gën a néew Ci saxaaba yi, ki nga xam ne maanaam laxda rek la gis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a néew ak soxba, moo gën mboolem ñuy ñëw gannaawam, moo gën mboolem képp kuy ñëw gannaawam ba qiyaami saa. Kon loole, mbokki jullit yi, ngëneel la gu leen Yàlla jagleel. Yàlla subhanahu wa taala tagg leen ci Alxuraan ci aay yu limu, moo xam muhaajiroon ya ak ansaar ya la, wala mboolem saxaaba yi. Bokk na ci laayaat yooyee Borom bi subhanahu wa taala wax ci téeréem bu màgg bi: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ci Tawba, Borom bi subhanahu wa taala wax ne ña jiitu woon jëkk ci muhaajiroon ya, de ña gàddaayoon bàyyi Makka, bàyyi seeni kër, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen alal, gàddaay ànd ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dem Madina ngir jàppale ko, ngir dooleel ko. Wala ansaar ak ña ñu fekk di lansaar ya, ña ñu fekkoon Madina, ñoom it ñu jël seen alal séddoog ñoom, jël seeni kër séddoog ñoom, dogu ci jàppale Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku gàddaay. Yàlla ne ak ña leen topp ci ak rafetal, ñoom day Yàlla gërëm na leen, ñu walbatiku gërëm Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla waajalal na leen, préparé na leen ay aljana yoo xam ne ay dex ñooy daw sa suuf ga, war fa sax dàkk aljana yooyee. Loolee day texe féetewu ko kaw. Loolu sa dëgg-dëgg mooy texe gu mag. Borom bi subhanahu wa taala waxaat ni: lilfuqaraa almuhaajirina alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. Di ñi nga xam ne ñooy muhaajiruun yi, doon way ñàkk, ñu génne leen seeni kër, ñu bàyyi seeni alal, dara waralu ko lu dul sakku ngëneel Borom bi subhanahu wa taala ak ngërëmam, dimbali Yàlla subhanahu wa taala akub yenenteem. Yàlla ne ñii ñooy ñu dëggu ñi. Lii ak tagg la, mbokk jullit yi. Yàlla seede leen ak dëggu. Ulaika humu saadiquun, ñoom rekk ñooy ñi dëggu. Comme ni ko ay Cheikh Saleh ibn Fawzan xafidahu llah di waxee ne xasara sidqa fihim li taxaquqihi fihim. Sa dëgg dëgg dëgg, ñoom rekk a dëggu. Dëggu weesuwul seen taxawaay ci dëggal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dooleel ko. Borom bi subhanahu wa taala waxaat ne: walladina tabawwa'u ddaara wal iman min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim. Teg si lansaare gannaaw ba mu taggee muhaajiruun yi, tagg ñi nga xam ne ñooy waa lansaar, di ñañu fekki woon, ñu jàppale leen, dimbali leen, ne woon ca addaar bi Yàlla wax fii di Madina, di daarul hijra. Yàlla ne yuhibbuuna man haajara ilayhim, maanaam dañ daan bëgg di kontaan ci ñii gàddaay gi ñu gàddaay fekk ci leen, yaatal leen lool. Wala yajiduuna xaajatan fi sudurihim, amul benn xat-xat bu ñu amoon seen xol ya. Mimma uutu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dañ leen daan sax gënaatle seen bopp, Donte ne ñu ngi ci ak ñàkk, kenn ci ñoom lu mu ñàkk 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 ak lu mbir mi metti metti ci côtéem, da ngay gis la mu amakus néew da koy gënaatle, maanaam day jiital mbokkam moomee gàddaay jox ko ko moom toog. Loolee dëgg weesuwu ko, mbaax weesuwu ko. Lu tax Yàlla tagg leen ci loolee, gënaatle giñ leen doon gënaatle seen mbokki jullit di muhaajiriin seen bopp, Yàlla tagg leen ci loolee. Yàlla ne wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Képp nga xam ne ni Yàlla musal na la, wekk na la ci li nga xam ne mooy nayug bakkan, yëgal ne ñooñu de ñooy ñi texe. Te lii mi ngi ko wax ci lansaar yi. Moo tax cheikh bi ne fa hada dalilun ala anna Allaha waqaahum shuhha anfusihim. Li tegtal la ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a fegoon ci lii di nayug bakkan, maanaam bakkan bëgg gi muy bëgg alal di ci nay yenn saay ak di ci ngott, Yàlla musal na leen ci loolee. Gannaaw gi Yàlla subhanahu wa taala leeral ñi ñëw gannaaw ñooñee lan moo war a nekk seen taxawaay ci bi mu waxee walladina jaa'u min ba'dihim. Gannaaw bi Yàlla taggee muhaajiroon yi, tagg lansaar yi, wax seenu ngëneel, waaw lan moo war a nekk taxawaay ñi ñëw seen ginnaaw? Mu ne walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajcal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufun rahim. Laaya ji kon lamboona wareef li war ci ñëw ci gannaaw saxaaba yi ba yowmal qiyaama. Képp ku ñëw ci gannaaw saxaaba yi lay sa wareef mooy li laay ji wax, te mooy di leen ñaanal, di leen sàkkul ak njëggal, reconnaître seen ngëneel gi leen Yàlla saxalal ak ngëm Yàlla gi leen Yàlla saxalal, ak di ñaan Yàlla, Yàlla setal sa xol yow ci lépp luy ak mbañeel jëmale ko ci gaa yu baax yooyee, ak lépp luy xat-xatu xol di ko jëmale ci gaa yu baax yooyee, ndax ñi Yàllaa leen tànn. Bul am lenn luy ak mbañeel sa digganteeg ñoom wala ñëg-ñëgu xol jëmale ko ci ñoom. Loolee xirmaan la. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika waxoon ci xadis bu wér: laa tasubbu asxaabi walladi nafsi bi yadi law anfaqa axadukum mithla uxudin dahaba ma balaga mudda axadihim wala nasifa. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen ŋàññi samay saaba, bul wax lenn lu ñaaw di ko jëmale ci ñoom, ndax yëg leen ne kenn ci yéen ñi ñëw gannaaw saxaaba yi bu dépensé woon ci yoonu Yàlla lu toll ni jabal Uhud, montagne Uhud, ci ku xam montagne Uhud ak na mu rëyee, montagne yi gën a rëy ci Madina, boo ko dépensé woon ci yoonu Yàlla, du n'importe, maanaam mu nekk or, montagne or, nga dépensé ko ci yoonu Yàlla, nee na doo dab muddu saxaabi. Nga dépensé montagne or, kii di saaba moom def ci yoonu Yàlla lu toll ni mudd, lu ñaari loxo di tibb nii mudd, xaaj ba sax doo ko am. Maanaam xaaju mudd sax saxaabi bu ko defee moo gën yow sa montagne or, montagne bu toll ni montagne Uhud nag ci or. Yi dafay wane seenu ngëneel, dafay wane seenu ngëneel ne ñoom effort bu ndaw bu ñuy def mooy tolloog yow say junni effort yooy def ci ak ngëneel fa Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñooñi ñoo di almuhajirin ak ansaar yi ñi gàddaayoon, ndax dañoo def lu rëy. Yonent bi soosam da leen a jaraloon lu rëy, seen bakkan ak seen alal ak seen doom ak lépp lañu jiitaloon ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu jiital ci lépp, donte ne ñoom seen biir dañuy gën, maanaam ñenn ñi ñoo gën ñeneen ñi, waaye ñoom ñépp la ngëneel gi ëmb.
Boroom xam-xam yi wax nañ ne muhaajiruun yi ñoom ñoo gën ansaar yi jumla. Ki gën ci ñoom di muhaajiruun di Abu Bakr as-Siddiq, ka sa topp di Umar al-Faruq, ka sa topp di Uthman du Nurayn, ka sa topp di Ali ibn Abi Talib. Ñeenti ñi nga xam ne ñooy alxulafa ar-rashidun, comme niñ ko waxoon léegi, Yonent bi sallam royloo ñu leen, xalifa yi nga xam ne ñoo ko wuutu gannaawam, doon jubal gannaawam, soppi wuñu woon dara. Ka sa jiitu di Abu Bakr as-Siddiq. Bi mu fi jógee, Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu toog ci xilaafa gi. Bi Umar faatoo la Uthman toog radiyallahu taala anhu. Ba mu fa jógee, Ali ibn Abi Talib. Ñoom ñeenti ñi ñoo gën ci saxaaba yi. Ña sa topp di baqiyat al ashara, ña leen fukkeel di juróom benn ci ñoom. Borom téere bi tudd na ko ci abyaat yi ñu jàng sànq, gannaaw bi mu waxee ne wa qul inna xayra nnaasi baada Muhammadin, na nga ne ñi gën ci nit ñi, te loolu Yonente bi sallam moo ko wax. Gannaaw Yonente bi sallam, waziraahu, ñaar ñii nga xam ne dañ ko takkoon daan ko jàppale lool. Wazir mooy kiy jàppale, muy Abu Bakar ak Omar. Abu Bakar ak Omar moom mooy alwazir, ñoom ñooy alwaziraan. Mu ne thumma Uthmaanu larjaxu, ka sa topp di Uthman. Wa rabiuhum, ñeenteel ba, xayrul bariyati baadahum, mooy ki gën ci ñu Yàlla bind gannaaw ñooñee jiitu, di Aliyun, xaliful xayri bil xayri munjixu, moom Ali ibn Abi Talib. Juróom benn ya topp ci ñoom moom la borom téere bi teg ci abyaat yooyee. Comme ni muy ñëwee incha allah dinañ lim seen tur, waaye ci gàttal ñoo xam ne ñooñee di fukki nit dinañ leen lim léegi, ñooy ñi gën ci saaba yi. Ña sa topp di ahl Badar, ña teewe woon Badar ñoo gën ci saxaaba yi. Gannaaw fukk yi, ña teewe woon Badar ñoo gën ci saxaaba yi. Tolloon nañ ci 300 yu teg, 310 yu teg, 300 wa bid'ata ashar, nga xam ne ñoom ñoo teewoon Badar di premier xeex, xare bi jiitu ci lislaam, nga xam ne fi lañ faagaagal lii di ak kéefër ak bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Lislaam amoon fa ndam, ña ko teewee woon doon jaayante, jaay seen bakkan, jaay ko Yàlla subhanahu wa taala, ñoo gën ci saaba yi. Gannaaw gi ña topp ci ñoom di ahlu bay'ati ridwan, di ñi jaayoon ak jaayante woon ak Yonente bi sallallahu alayhi wasallam keroog kadalika bi ñu ne rey nañu Uthman, te mooy bi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di demee Makka ngir umra, yéefar yi tere ko ne doo dugg Makka. Mu yónni Uthman ngir mu xamal leen ne xeex taxu koo jóg, waaye umra ko tax a jóg. Ñu téye fa Uthman ba aw nit daldi siiwal ne Uthman rey nañ ko. Bi wax jooju jógee, coo loolu jóg, saxaaba yi jaayanteeg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Porte la porte masjid. Saxaaba yi jaayanteeg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne bu fekkee Uthman rey nañ ko dey, danañu xeex ak ñoom, nañ tuur deret ngir deret Uthman gi ñu tuur. Saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo teewee woon, buntu bi si biir laa ko wax. Saxaaba yi nga xam ne ñoo teewee woon jaayante boobee di bay'at ridwan, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala fësal na ak ngërëmam ci ñooñee ci Alquran bi mu waxee ne laqad radiya allahu an almuminin id yubayi'unaka taxta alshajara. Yàlla gërëm na leen, ñu gëm Yàlla ñooñee, keroog bi ñuy jaayanteeg yow ci suufu garab googee. Gannaaw loolee, ña gën ci ñoom di ña gàddaay, ña duggoon ci lislaam lu jiitu, mooy Makka, avant Ñi nga xam ne ñoo mujjee dugg ci lislaam après li ñuy tuddee al-fath, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'd wa qatalu, waaye wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Yàlla ne saaba yemuñu, ñi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam lu jiitu fatx di am, daan joxe seen alal, ñooñee du ñu yemook ñi mujjee dugg ci lislaam. Waaye ñoom ñëpp Yàlla subhanahu wa taala boole na leen lii di dig leen lii di alxusna, te mooy aljana. Yàlla ñoom ñëpp dogal na si ñoom aljana. Kon saxaaba yi, mbokki jullit yi, ngëneel googu la ñu am. Ñoom ñëpp Yàlla subhanahu wa taala da leen a seedal aljana fekk ñi ngi dund. Yàlla feeñal ak ngërëmam si ñoom, comme laaye yi ñu romb sànq, Yàlla gërëm leen. Kon ki torox dëgg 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 mooy nga fekk ñi Yàlla gërëm, tagg leen ci Alxuraan, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam tagg leen, ngay ñëw di leen ŋàññ ak di wax ci ñoom wax yu bon, su mel ni rafida ñi tuddee chia yi, ñu gën leen xamee fii ay chia, les chiites, te sa dëgg-dëgg ñoom rafida lañ, te mooy ñi ŋàññ saxaaba yi di wax ci ñoom ay wax yu ñaaw. Yàlla subhanahu wa taala gërëm leen, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm leen. Kadalika alxawaarij, xawaarij seen teengal gi ñu teengal ci diine moo leen yóbbee woon ñu takfir ay saxaaba, di leen weddiloo Yàlla ak di leen ŋàññ. Waaye rafida yi ñoom la leen ko yóbbee ay, comme ni ko Cheikh Saleh di waxee, mbiri politique la ak xeex diine, di jiital ku su mel ne di mbubboo ne dañuy jiital Ali ibn Abi Talib, di ŋàññi ku dul moom ci saxaaba yi ak waa këram. Te ñoom ñooy kuréel gi gën a bon tax ka xawaari ji ci wàllu woowee. Ñoom ñoo gën a fës ci kuréel yi nga xam ne dañuy ŋàññi saxaaba yi ak di wax ci ñoom wax yu ñaaw, di arrafida, te mooy chia yi, les chiites. Ku nekk war a xam pas-pas yu bon yooyee nga xam ne am nañ ko, donte ne yenn saa yi ñu nëbb la ko, ñu tuddee ak taqiya, di ko nëbb, fekk boo xuusee ak ñoom wala ñu dem ba am ak dal ci yow, di wax pas-pas yu bon yooyee ak niñ ko bindee seeni téere mu leer nañ, ñu koy tasaare di ko wesaare ci seeni téere. Jullit bi war a xam loolee, war a xam ne loolee ak réer gu fës la, ak réer gu fës la. Fekk ñu Yàlla subhanahu wa taala gërëm, ngay wax ci ñoom wax yu ñaaw ak di leen ŋàññ. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis bu wér rëbb leen ne: man sabba asxaabi fa alayhi laanatullah wal malaika wannaas ajmain. Képp ki nga xam ne ni ŋàññ na samay saaba, rëbbug Yàlla ñeel na ko, Yàlla génn na ko si ak yërmandeem ak mboolem malaaka yi ak mboolem nit ñi. Kon kuréel yu réer yooyee ci wàllu wi, ci wàllu saxaaba yi, moo xam xawaarij yi lañ, te ñooy ñi njëkk a féttërlu ci lislaam di wax ci saxaaba yi yu ñaaw, rafida yi kadalik, di chia yi, ak sax même yeneen kuréel yi nga xam ne donte ne duñu ay chiite, waaye dañoo chiite yi dañoo am jeexit ci ñoom. Yenn suufiyanke yeeg yenn ashaira yi nga xam ne yenn saa yi da ngay gis koo xam ne moom du chiite, waaye pas-pasu chiite yooyee naanu ak pas-pasu rafida yi rogalaat na ba ñoom ñuy wax lu mel noonee wala di ko def. Fekk loole déviation bu mag la ci diine, ñu waroon koo xam, waroon koo moytu, war koo sori. Kadalika ñenn ñi ci seen réere diine ak ñàkk a xam dayo saxaaba yooyee ak ñàkk a xam seen wàccuwaay ci diine, dem na ba Ñu jël ay nit di leen jiital ci diine ci saxaaba yooyee, jël aw nit di leen jiital ci saxaaba yooyee. Mën naa taxaw fii di la wax diw day, diw day, diw, cey diw, cey diw, cey diw. Waaye boo ko laajoon kan mooy Abu Bakr, nga laaj ko kan mooy Omar, mbaa Uthman, mbaa Ali, xamul si lu bari. Yenn saa yi du xam lu dul tur. Boo ko laajoon lan mooy jaloore Abu Bakr, lan mooy jaloore Omar wala Uthman wala Ali, du si sori. Waaye diw moomee mën na laa jàppal diw moomee, yëkkatil la ko, taggal la ko, ma nga ne moo gën ci nit ñi. Loole ak réer la. Maanaam bu xamoon dëgg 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 diineem, xam ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon ci diine ji, Yàlla tagg leen, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg leen, mu jéem a jàng seen jaar-jaar, dina xam ne kenn yamu leen fenn, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Nit mënu leen a yam fenn ci ngëneel, dañoo raw ci seeni jëf yu mag ak seen pasteef ga ñu nekkee woon ak jihaar gi ñu def ci yoonu Yàlla balaa dara di dara, ba lislaam gi taxaw ba yegg ci ñun. Aw nit tey taxaw, nga dégg aw nit ñu naan laa diw day nanga, maanaam bu doon diw, lu woon diw. Waa ana saxaaba yi? Ana saxaaba yi? Lislaam fi mu jaar ba yegg si ñun, ana taabi'un ya? Ana ña toppoon ci ñoom ba ñu ñëw ba ci 15e siècle, nga naan ñu diw ak diw ak diw ak diw. Kon loolee lépp kadalika, mbokk jullit yi, réere mbir la, bàyyi ànd la ci bu ñu xamoon ca dëgg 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 ñooñee seeni dund ak seen jaar-jaar, bu ñu xamoon sax la Yàlla subhanahu wa taala wax ci ñoom sa dëgg-dëgg ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seedeel ñooñee, nga xam ne seedeel ko keneen kuy ñëw gannaawam, pas-pas yooyee duñ ko am. Kon daal ci gàttal, pas-pas yooyee yépp ay pas-pas yu yàqu la ci saxaaba yi, ak lu wuute la ak li war a nekk pas-pas bu wér ci jullit bi mu fas ko ci gaa yooyee. Moo tax boroom téere bi ne wa innahumu, ñooñii day, ñii mu la wax fii di alxulafa arrachidun, di ñeent xalifa yi, war rahtu, ak juróom benn yi ma la wax ne moo leen mottali 10. Ndax arraht ci baati arab dañ koy wax ci mbooloo moo xam ne li commencé 3 ba 10, li commencé 3 ba 10 mën nga leen tuddee raht. Moo tax mu ne fii ñeent ñii, wa innahumu war rahtu, ak yeneen juróom benn yi leen mottali 10, laa rayba fihimu, amul benn sikki sàkka ci ne ala nujubil firdawsi, ñoo ngi ci ay gëléem yoo xam ne ñu ngi ci biir firdaws, aljana firdaws, di war ay gëléem yu taaru, bin nuuri tasraxu, di wër ci biir aljana ci ak leer. Juróom benn yooyee ñooy ñan? Mu ne Saidun wa Saadun wa ibnu Awfin wa Talxatun wa Aamiru Fihrin wa Zubayru almumaddaxu. Mu dajale leen ñoom juróom benn ci bayt bii nii. Said, kim jublu ci Said mooy Said ibn Zayd ibn Amr ibn Nufayl. Said ibn Zayd ibn Amr ibn Nufayl doomu baay la ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Kadalika moo doon borom këru sëru Umar ibn al-Khattab, mooy Said ibn Zayd, bokkoon ci alxunafa, baaxoon ci saxaaba yi, bokk ci 10 yi nga xam ne Yonent bi sallam bégal na leen aljana fekk ñuy dund te deewaguñu. Saïd ibn Zayd. Mu ne wa Saadun, kan mooy Saad? Saad ibn Abi Waqaas az-Zuhri radiyallahu taala anhu. Saad ibn Abi Waqaas kon ku baax ci saxaaba yi. Ñetteel ba di Abdurrahman ibn Awf. Mu ne wabnu Awfin, wabnu Awfin mooy Abdurrahman ibn Awf, bokkoon ci ñi woomaloon ci saxaaba yi. Yàlla joxoon ko alal, waaye alalam lépp mu koy dépensé ci yoon Yàlla subhanahu wa taala. Wa Talxatun, kan mooy Talxa? Talxa ibn Ubaydillah.
Mooy ñeenteel ba, radiyallahu taala anhu. Juróomeel ba mu ne wa Aamiru Fihrin. Aamir, kan mooy Aamir? Abu Ubayda, Aamir ibnu al-Jarrah radiyallahu taala anhu, moom mi nga xam ne mooy aminu hadihi al umma. Ñu ko doon dàkkantale Abu Ubayda, te turam mooy Aamir. Aamir di doomi al-Jarrah. Fii mu dàkkantale ko ne Aamiru Fihrin, ndax mi ngi dajeeg Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si maamam juñ naan Fihr. Quraysh, giiru Quraysh. Maanaam booy lim moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ay maamam, ngay dem ba si Fihr. Kadalika Aamir mi di Abu Ubayda mi ngi dajeeg Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si maamam juñ naan Fihr, ñoom ñëpp Quraysh lañ bokk. Kon moo tax mu ne Aamiru Fihr la si jublu. Juróom benneel ba, wa Zubayr. Kan mooy Az-Zubayr? Az-Zubayr ibnu al-Awwam radiyallahu taala anhu, xawaariyu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benn yi ñoo mottali ñeent ya di ñeenti xulafaa ya, ñuy fukk. Fukk yi lañuy wax ne ñooy al ashara al mubasharuna bil janna, di fukk yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen lim ci benn xadiis ne ñii dey ñi ngi aljana te deewaguñu. Ndax yenn saa yi nit ki laaj, waaw, lu tax ñu ne fukk te pourtant am na ñeneen ñu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bégal aljana? Kadalika romb nañ ci adilla yi sànq, Yàlla dig leen aljana, kullan waada Allahu alxusna. Kan lan moo tax ñu fi seppi fukk yi? Pourtant Ukaasha, Yenente bi dig na ko aljana ci ñel nga xam ne dañuy dugg aljana min gayri xisaabin wala adab. Ba mu ne udu Allah an yaj'alani minhum, mu ne ko anta minhum. Kadalika ak ñeneen ak ñeneen. Kon ki su mel ni Ammar ibn Yasir ak waa këram, sabran ala Yasir inna maw'idakum aljanna, muñ leen rek yéen waa njabootug Yaasir, jox naa leen rendez-vous aljana. Kon ñooñu ñëpp dig na leen aljana fekk ñi ngi dund. Lan moo tax kon ñu ne fukk yi ñooy al ashara al mubasharuna bil janna? Li tax mooy li ma wax léegi ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si benn xadiis dafa toog benn jotaay ne Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Aliyun fil janna, ba mu jeex, ba fukk yi jeex, fukk yi ma la wax fii si benn xadiis ni ñoom ñépp ñi ngi aljana. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam seedal leen ko fekk ñi ngi dund. Kon wa Zubayr al mumaddaxu, ak Zubayr moomee nga xam ne ku ñu tagg la. Moo tax mu ne wa qul xayra qawlin fi saxaabati kullihim. Waxuma la fukki yi yëpp, waaye ñama la waxoon sànq, moo xam si waa Badar lañ wala waa bay'at Ridwaan wala ña mujjee dugg ci lislaam, képp ki nga xam ne ni ak soxba muy ànd ak Yenente bi sax na nga nekk saxaabi, booy wax si moom waxal ak yiw. Wa qul xayra qawlin, wax nga gën a yiw, la gën a yiw si ak wax, booy wax si saxaaba yi waxal ak yiw. Fi saxaabati kullihim, mboolem saxaaba yi, bul ne diw ak diw ak diw wala saxaabi bi lii ba déedéet. Wala taku ta'aanan, bul nekk di ŋàññ saxaaba yi, ta'iibu ngay ayibal, wa tajraxu di jarx, ay ŋàññ ak wax wax ju ñaaw ci saxaaba yi. Bu fekkee am na mbir yu xewoon seen diggante, ay fitan, sa yoon new si, comme ni ko Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala daan waxee, biñ ko laajee ci fitna yi xewoon diggante saaba yi, mu ne leen ba yeggoon ci tuurante deret, mu ne leen loolee fitna soose Yàlla subhanahu wa taala moo ci setal sunu loxo, kon nañ ci setal sunu làmmiñ, nañ ci setal sunu làmmiñ. Li ñuy tuddee as-sukut amma jara baynahum, as-sukut amma shajara baynahum, mooy wareef bépp jullit.
Waroo toog di juger ak di àtte naan saxaabi bi lii mu def fii wala kii lii mu, déedéet, sa yoon new si. Yàlla sant la ko. Waaw, ñoom ñëpp la Yàlla boole ak ngërëm, ñoom ñëpp la Yàlla subhanahu wa taala dugalal aljana. Yow doo lijjanti sa bopp nga naan saxaabi bi lii ak lii mu def fii ak kii lii mu def fii. As sukut, noppi moo la si war. Boo si wax, waxal li mu wax fii, xayra qawlin, la gën a nekk ak yiw ci ak wax ci ñoom. Booy nettali, nettalil ak yiw mbaa nga noppi. Mu ne ndax lan? Faqad nataqa alwaxyu almubiinu bi fadlihim. Alquran ñëw na leeral seenu ngëneel, mu leer nañ, mu leer nañ. Kadalika yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral seenu ngëneel. Mu ne wa fi lfatxi aayun lissaxaabati tamdaxu. Demal ci suratul Fath, demal ci suratul Fath, ay laayaat yu bari ci commencement saar wi, ci digg saar wa, ci jeexantal saar wi, lépp Yàlla subhanahu wa taala di leen tagg. Comme niñ ko waxee woon sànq ci commencement bi, Yàlla subhanahu wa taala wax ne inna fataxna laka fatxan mubina. Wax ci laayaat yooye li yudxila almuminina walmuminat jannatin tajri min taxtiha al anhar xaalidina fiha wa yukaffira anhum sayyi'atihim wa kaana dalika inda Allahi fawzan azima. Ñan la almuminina walmuminat foofu? Ñan la? Saxaaba yi. Mu waxaat ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadu Allahi fawqa aydihim. Ñan la? Saxaaba yi. Mu waxaat ne laqad radiya Allahu an almuminin id yubayi'unaka taxta alshajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim. Fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim. Waxoon nañ ko léegi ci jaayante biñ jaayante woon ak Yonent bi sallam, shajarat ridwan. Li yëpp ci suratul Fath. Ci jeexantal ba mu ne Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dalika mathaluhum fi ltawrat wa mathaluhum fi linjil kazar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaghlada fastawa ala suuqihi yu'jibu az-zurraa'a liyaghiida bihim al-kuffar. Yàlla ne wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Lii dafa doyul. Moo tax boroom manzuma bi delloo la suratul Fath. Suratul Fath, laayat yi yëpp ci suratul Fath la nekk, commencement ba ci digg ba jeexantal ba, lépp di tagg saxaaba yi. Mu ne kii di Muhammad Yàllaa ko yónni, waaye gaa ya àndoon ak moom, ñan la ñu dul saxaaba yi? Ña àndoon ak moom ashiddaau ala alkuffar, ñu taroon ci yéefar yi lañ, waaye ruhamaau baynahum, ñu amoon ak yërmande seen diggante la. Bu fekkee diggante jullit ak jullit, ku gëm Yàlla ak ku gëm Yàlla, ku nooy lay nekk, ku bari yërmande. Waaye bu dara des lu dul jàmmarloog yéefar yi, ñu tar lañ daan nekk ci toolu xare. Yàlla tagg leen ne taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana. Nga leen di gis ñuy rukuu ak a sujud, dara waralu ko lu dul sakku ak ngëneel fa Yàlla subhanahu wa taala ak ngërëmam. Seen màndarga yaa nga seen kanam ya ci ak leer, ci jeexiti julli yooyu ñuy julli, seen kanam ya leer nañ. Looli moo di seen melokaan ci Tawraat. Yàlla yamul ci nettali ngëneelu saxaaba yi ak tagg leen ci Alxuraan rek, waaye téere yi jiitu woon sax, mbokki jullit yi, Yàlla daf see taggoon saxaaba yi te saxaaba yi ñëwaguñ. Mu ne dalika mathaluhum fi Tawra wa mathaluhum fi l Injil, ak seen niral kadalika si Injil. Tawra téere bi Yàlla joxoon yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, Injil di téere bi Yàlla joxoon yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. Ñaari téere yooyee yëpp Yàlla leeral ci, niral ci saxaaba yi ñi war a ànd ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen melokaan ak tagg leen Yàlla tagg. Ci jeexantal laaya ja nga xam ne al imam Malik rahimahullahu taala daan na sukkandiku ci laaya ji ne képp ku bañ saxaaba yi génn nga ci diine. Yàlla li mu wax ne yagiidu alkuffaara, ba mu ne ka zar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaglada fastawa ala suuqihi yu'jibu zurraa liyagiida bihim alkuffar, liyagiida bihim alkuffar. Yéefar yi ñooy am ak mer ak mbañeel jëmale ci saxaaba yi. Mu ne képp ku am ak mbañeel ak mer jëmale ci saxaaba yi, aaya bi daf lay ëmb, comme ni ko Cheikh Saleh ne fa dalla ala anna alladi yagtaadu min alsaxaaba aw yubgiduhum annahu kafir bi nass al ayati alkarima, kama istadalla bihi al-imam Malik. Képp kuy ak am ak mbañeel di ko jëmee saxaaba yooyee, gëmoo Yàlla. Naka ngay gëmee Yàlla weddi li Yàlla wax? Képp kuy am ak mer di jëmale ci saxaaba yi, gëmoo Yàlla. Yàlla wax ci laaya ji ne wa'ada allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum. Yàlla moom moo dig ña gëm Yàlla daan jëf-jëf yu sell ya sa ñoom magfiratan wa ajran azima. Yàlla leen dig lii di ak njëggal ak fay gu magga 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 magg. Mbokki jullit yi, lii yëpp ay tegtal la ci ne li nga xam ne moom moo war a nekk pas-pasu jullit bi su saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy li alquran saxal, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko ci sunna, te mooy tagg leen, wane seenug ngëneel, ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, waaye mu noppi tëj aw làmmiñam ci lépp lu xewoon seen diggante, xam ne yoonam newu si, buy wax ci ñoom na wax ak yiw ak tagg leen mba wala mu noppi. Lii mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, di ñooñi ñi nga xam ne ñoo jaar fi saxaaba yi jaaroon ak taabi'un ya, mooy ci li nga xam ne mooy sunna, dajaloo ci loolee. Amma kuréel yi bàyyi loolee, jadd aw yoon ci buntu bi di buntu saxaaba yi, comme ni ñu leen ko junjee sànq, moo xam ci xawaarij yi la wala rafida yi la di chia yi, wala ñi am ak jeexit ci ñoom, moo xam donte ne duñ ay rafida wala duñ ay chia, wala waaye jeexiti pas-pas yooye des na ci ñoom ci di ŋàññ saxaabi yi. Nga gis koo xam ne dafay wax wax bu ñàkk teggin ci ab saxaabi yi, kookee dañ ko war a xamal dëgg dëgg, maanaam fekkee dafa réer, dafa réere mbir, nañ ko xamal dëgg dëgg ki muy wax mooy kan ak lan la Yàlla wax ci moom ak la yenente bi soo la wax ci ñoom ak gaa yooyu ñooy kan sa dëgg-dëgg. Bu fekkee daf koy réere, fekkee nag daf koo xam ba noppi waaye teewul mu leen di ñàkkee teggin, kookee moom wax dëgg feel ak xirmaan daf koo dugg, wala muy am ak mbañeel di ko jëmale saxaaba yi tedd yooyee, te Yàlla moo leen tànn ñu di tànneef, Yàllaa leen tagg, Yàllaa leen gërëm, moom mu opposé wu ci loolee. Li imam Malik rahimahullahu taala wax, Cheikh Saleh wax ko fii, moom moo nekk ci moom, te mooy li yaghida bihim al-kuffar, waliyadu billah. Dañuy daal di yem foofee ndax waxtu wi tënk nañu ci masala bi aju ci saxaaba yi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu li nga xam ne moom mooy xol bu laab ci saxaaba yi tedd yooyee, ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala njéggal comme niñ ko Yàlla subhanahu wa taala digalee, waaye mu may ñu lii di roy leen ci yoon wa ñu jaaroon, te mooy yoonu ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala ba keroog ñu koy wuyu ji, saxal ñu ci li nga xam ne moom mooy as sunna, wërsëgal ñu lépp li nga xam ne ni moom mooy pas-pas bu wér ci mboolem bunti pas-pas yi ci diine, saxal ñu ci loolee. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.